Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, ginnaaw bu nu sante borom bi tabaraka wa taala, di julli ci sayduna Muhammadin alayhi salaatu wasalaam, noo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baal àq, ñaan borom bi subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Mbokk yi, ginnaaw nuyoo boobu ak ziyaar boobu, tey ñu war a waxtaan ci wàllu gàmmu gi, tàmbale ko ci ki waral gàmmu gi di sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Mu mel ni ñu ngi seenu weer wi, jàpp naa ne tey la seenu bu njëkk. Incha allah ñu fas yéene dundal weer wi, waxtaane it ki nga xam ne mooy borom guddi gi, guddi gu tedd googu di guddi gàmm. Mbokk yi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallama mu ngi ganee àddina guddik altine, di guddik 12 ci rabiul awwal ci atum 571. At moomu moom la ñu daan woowee amul fiil, mooy at mi nga xam ne ci la buur boobu di Abraha amoon yéene màbb ji Kaaba ga, daaneel ko. La ca xew-xew ca borom bi subhaanahu wa taala wàcce mbugal ca kawam mook ñamu àndaloon. Ginnaaw xew-xew boobu ñu teg ca ay bés, maanaam diir, sallallahu alayhi wa sallam feeñ ca at moomu. Moo tax ñi daan misaal at mi ci amul fiil, mooy atum ñay wax. Abraha ci ñay la yéegoon doon fexe loolu mu échec. Muy koo xam ne borom subhaanahu wa taala sopp na ko te teral ko te bëgg ko lool, ba laata muy feeñ ci jamono, téere yi ne borom bi tabaraka wa taala dafa yónni ay malaayika yu tedd ak i ay soxna yu baax yu sell, mel nii sayyidatuna Hawa ak sayyidatuna Aïsa nekkoon ci soxna ci Firawnu, ak sayyidatuna Maryam ak yeneen i jigéen ci jigéen ñu baax ñu njëkk ña, ne leen dem leen teerul ma sama soppe ba. Waaw, muy wane kon ne kii di waaj a feeñ ku bari ay ngëneel la, ku baax la, soppeeb Yàlla la. Gis ngeen kéemtaan yi nga xam ne xew na ci gane àddinaam, waaye dinañ ci gën a ñëw xëy na ci beneen àjjuma ji di ñëw, muy yu yéeme yoo xam ne xew na ci bi mu feeñee. Nga xam ne bokk na ci yooyu Iblis wax nañ ni dikkuk yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono, ki ci njëkk am naqar ba naqar wi diis ba mënatu ko tenir, attanu ko, mu yuuxu xaacu ngir naqaru xol bu ko yëngal xolam, kooku mooy Iblis. Iblis mooy ki njëkk am naqar ci dikkuk yonent bi ci jamono. Dañuy wax ne Iblis am na lu ko naqari ba yuuxu ñeenti yoon. Bi ci njëkk mooy keroog bi ko Yàlla rëbbee ba dégradé ko, la mu ko santoon ci sujjootalal Aadama mu bañ, ñu rëbb ko. Keroog am na lu ko naqari ba xaacu. Ñaareel bi mooy bañ ko wàcce ci kaw suuf, am na lu ko naqari ba xaacu. Ñetteel bi mooy bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ganee àddina, am na lu ko naqari ba xaacu. Ñeenteel ba mooy keroog ba ñuy wàcce fatiha, fatihatul kitaab, diis na lool ci moom Iblis ba mu xaacu yuuxu ngir am lu ko naqari. Moo tax boroom xam-xam ñu ne Képp koo xam ne yaa ngi diingat gàmmu, ñi tàntal yenent bi di ko waxtaane, di dundal guddi gi, nga ciy am lu la naqari ba ciy tëbbal tàmbal tàbbal ay baat naka sodul noonu, yow de dañ lay boole ci mazhabu iblis, yow ci gaay iblis yi, ci yoonam nga bokk. Waaw, ni bu ñee gàmmu ñëw na rek nga gis ñenn ñi ibbi seeni micro ak seeni page publication naan lii jullit waru ko def ak jullit war na ko def. Yooyu yëpp ay tardé la. Ñi waxtaane yenent bi nga koy aaye jaam ñi, yow jàpp ne yaa ngi ci mazhabu iblis. Ah, muy koo xam ne ndeysaan bi mu gënee àddina fekk fi waay juróom bu góor sallallahu alayhi wa sallam. Bi mu gënee àddina fekk na waay juróom làqu na, Abdallah. Moo tax borom bi subhanahu wa taala nee na ko: alam yajidika yatiman fa aawa, ndax fekkuma la ngay jirim ma méngoo la, féetewoo la, taawu la. Kon moom ñëw na jamono fekk ji muy jirim. Bi mu amee 6 at nag, ah mbokk yi, waajuram bu jigéen sayyidatu Xaamina moom it, Xaaminatu bintu Wahb, génn àddina ci 6 atam. Mbokk yi, li doy na waar, nga ñëw fekkoo fi sa waajur bu góor, dese fi sa waajur bu jigéen, 6 at mu dem bala. Maamam Abdul Muttalib yor ko ba mu am 8 ans, 8 at, maamam jooju faatu. Maamam ji nag Abdul Muttalib ku sonnoon ci yenent bi la, tey ku ko bëggoon la lool. Waaw, siibatul hamd. Bi mu amee 8 at nag, 8 ans, borom bi subhanahu wa taala jël maamam jooju. Lii lépp am na fu ko Yàlla di waajal. Ku ko jege rek mu jël, ku am ci moom cofeel yu rëy yi mu jël, ngir am lu rëy lu mu ko waajal. Mu dese fi bàyyi taxam, bàyyam bu ndaw di Abu Talib. Aha, moom la fi dese, nekk ak moom ba mu dem ba am 12 at, mu commencé ànd ak moom nag, jàpp 13 at, ñuy dem Sham di yëngu ci wàllu commerce, liggéey. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mbokk yi, ci liggéeyam yu njëkk commerce la njëkk a def. Kii benn jullit warta neenal yëngu liggéey, dafa baax. Sallallahu alayhi wasallam moo ngi nii di ànd ak bàyyi taxam ñu dem Saam di commerce. Ah, ñu ne benn bis dañuy dem ba àgg ci dëkk bu ñuy wax Busra, ne labbe bu ñuy wax Baxiira moo xool seen leen ñuy ñëw, mu taxaw di leen xool, di leen xool bu ñu yegsi. Muy xool rek, nekk moom am na lu muy seet. Naka ñu yegsi rek, mu wër yenent bi, xool fu ne mu xool fa, daal di yëkkati loxo yenent bi mu jëm kaw, mu ne: haza sayyidul alamin, haza rasulu rabbil alamin, haza ba'asahu llahu rahmatan lil alamin. Ah, kii de mooy sangu mbindéef yi. Labbe bay wax de ne kii mooy yenent bi Yàlla yónni ci mbindéef yi, kii Yàlla da koy yónni bu doon yërmande jaam ñi. Abu Talib ne ko: yow li ngay wax ni lu mu, ah, noo ko xamee? Mu ne ko: bi ngeen di ñëw maa ngi leen di xool. Labbe bay wax de, gis naa ne gone gii nga àndal du romb doj maa garab lu dul dana rot su jootal ko. Bu rombee garab danaa gis garab bi su jot. Waaw, di sàbbal mu di ko dégg. Te ñun jàngoon nañ ci suñuy téere ne loolu yenent bi mujjee ñëw jamono mooy am loolu. Mu ne nag bi ngay ñëwee ma wër xool, gis naa ci mbaggam mi tampon xaatimu nubuwa. Allahu akbar. Jàngoon nañ ci suñu téere yi ne yenent bi mujjee ñëw tampon nubuwa gi dana nekk fii ci mbagg yi. Ah, labbe bi dalal leen, teral leen, berndeel leen. Mu daal di ne nag: bala ngeen di yeeweeku, ma dénk la yow Abu Talib, xale bii na nga ko nëbb te aar ko, yiir ko, sàmm ko, ndax yahood yi am na ci ñu amul kañaan, soxor, bu ñu xamee li nekk ci moom daañu ko fexeel. Kon nëbbal xale bi, aar ko. Walaay ndeysaan. Ah, sallallahu alayhi wa sallam nekk ak baayam boobu ndeysaan ba mu am 25 at, ci la dem kër Soxna Khadija, sayyidatuna Khadija radiyallahu anha, 25 ans. Mu dem di fa yëngu ci wàllu commerce ba Yàlla dogal seen diggante, mu denc ko. Yooyu yëpp ay xew-xew yu yéeme la yoo xam ne am na xisa yu bari yu ci aju, waaye da lu xaj ci temps bi. Ba mu làqee 40 at nag la ko Borom bi subhanahu wa taala yónni. Ci dañ ko nag léegi yónni nañ la, sañ na jóg wax ak jaam ñi, woo leen ci Yàlla. Waaw, bi mu amee 50 at, bi mu amee 50 at ci la baayam boobu Abu Talib génn àddina. Ah, gis nga kon yenent bi bàyyi taxam bi, bi muy génn àddina fekk sallallahu alayhi wa sallam laq na 50 at. Kon Yàlla yónni na ko ba fukkeelu at ba Abu Talib doogu génn àddina. Fan yi gàtt nag lañ ci teg, am na ñu ne juróom benni fan, am ñu ne ñetti fan, waaye fan yu néew lañ ci teg soxnaam su tedd si génn àddina, muy soxna Xadija. Moo tax at bi ñi naan ko woowee, arab yi daan ko wax xaamal usni, mooy atum tiis ma, atum njàqare ma. Sallallahu alayhi wa sallam nekk ci tiis wu rëy, ndax baayam ji mu fi dese woon daan ko aar, daan ko protéger. Bi mu commencé woote daj lu ne, yéefari di ko fexeel, yahood yeeg seeni pexe yu rëy, mu daan ko ci aar, suñu Borom jël ko. Soxnaam si nga xam ne milliardaire la woon, sonn daj lu ne ci moom, rawatina ci njëlbeenu daawa bi lam ca daj. Ah, soxna si it Yàlla jël na ko, sorante wuñ ñoom ñaar. Dafa yàgg tumuranke. Suñu Borom nag woo ko ci mi'raaj, al isra wal mi'raaj, ginnaaw gi ngir defal ko njàqare yi mu jógee, ñàkk na baayam bu ndaw, ñàkk na soxnaam, Borom bi subhanahu wa taala yi woo ko ci asamaan yi ngir recevoir ko, dajeek moom, muy cadeau bu rëy. Mooy loolu, mooy al isra wal mi'raaj. Bi mu amee nag 53 at, muy 53 ans, ci la gàddaay jóge Makka dem Madina. Loolu it bi nga xamee ne tarug yéefar yi lor seeni lor tar na, di ko lor, di lor ñi mu àndal, ñi gëm Yàlla. Bu mu demee ba sonn, ci la Borom bi subhanahu wa taala digal ne ko na génn dem gàddaay. Mu def nag stratégie, jullit ñi di génn par kuréel, di làqatu guddi di dem, di làqatu guddi di dem, mu des fa mook Aboubacar, ndax waxoon na Aboubacar: "Yow lay àndal." Sidna Ali nag moom la Yonent bi digaloon ne ko na nga dem nga tëdd sama place, ca sama kaw lal. Bu gaa yi ñëwee daañu foog ne yaa fa ne. Jot naa ndigal sama Borom ngir gàddaay. Ah, gaa yi nag daje woon nañ ca Daaru Nadwa, yéefar yi woote assemblée générale di joxe seen gis-gis ci kii na ci penc mi, lëjal leen witt ak waxi Yàlla, nañuy def ba liquidé ko. Ku ne di joxe sa xalaat. Wa iz yamkuru bika allazina kafaru li yusbituuka aw yaqtuluuka aw yuxrijuuka wa yamkuruuna wa yamkurullah wallahu xayrul makirin. Alxuraan la de. Ne fàttalikul ba gaa yi dajee ngir stratégie yu la liquidé. Ñii ne nañ ko tëj, ñii ne nañ ko rey, ñii ne nañ ko génne. Ñee ñu ngi fexe de, Yàlla leen di xaar rek. Moom pexem xajul fenn. Kuy tëral pexe moo la dàq fexe. Ne keroog Iblis daa ñëw yoro melow aw mag ak mag nii rek, bu jógee ca Najd. Nee ñëw yëglu, gaa yi dañoo sécuriser kër gi, tëj ko pour bañ ko leen infiltrer, di jël ay xibaar ci réunion bi di ko tasaare ci penc bi. Pour bañ ko leen infiltrer, ñu sécuriser kër gi. Saa waaye ñëw fëgg, Iblis yoo yor ab dokk nag, nekk ab mag nii, soppaliku mag. Ñu ne dem leen xool kuy fëgg. Ndey sécuriser woon nañ kër gi, lu war a xew? Sécurité bi dem xool, ñu ne ah, ab mag la de. Ñu ne waaw, ibbi leen ñu xool moom lu muy wut. Ñu ibbi, ñu ne yow lan la? Mu ne man de maa nga jógee ca Najd. Xëy na li tax mu mbubboo foofu, ñooñu dañuy rafetlu seen xalaat. Dëkk la woo xam ne ñaare ñu fay bawoo dañuy am xalaat bu rafet. Mu mbubboo foofu nag, mu ne damay yéegoon da ngeen di réunion.
Ci fexe nu ngeen di liquidé yenent bi, ma ñëw pour joxe sama xalaat, sama participation ci affaire bi. Waa ji ne ah, loolu leerul de. Dem diisoo gaa yi, gaa yi waxtaan, xool maa wóor na, parce que kii nekkul espion bu ñëw pour infiltrer ñu. Ñu ne ah, nañ ko bàyyi rek mu ñëw, xëy na mu indi xalaat bu baax. Mu ñëw, gaa yi bàyyi mu dugg. Ki njëkk a wax waaw, nañu ko rey. Nu ngeen koy reyee? Nañ ko dóor fetal mu dee, wala nañ ko bàcc jaasi mu dee. Ah, loolu du xalaat, nañ ko génne. Su ngeen ko génnee mu ñëwaat. Mu ne leen yéen li ngeen di wax nii, seen cuukeel yi ndox nekku ci, su ngeen ko génnee day ñëwaat. Nañ ko tëj. Mu ne su ngeen ko tëjee mu tijji boppam, ndax nay ñëbër, borom mi pexe la. Nañ ko rey. Mu ne waa rey googu d'accord naa ci, mais ci nu ngeen koy reyee? Am ku ne ah, nañu jël 10 ponkal yu bokkul giir, yu bokkul askan, ponkal mu ci ne ñu jox la jaasi, ñu bàyyi ko bu guddi ñu bett ko, attaque, def attaque ci kawam. Waaw, moom day xam nañ ne am na doole, waaye fameem lu ñu rëy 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 doole mënuñu xeex ak fukki famille, ndax du benn famille rek ñoo ko rey. Mu ne waaw, yow mii nag yaa joxe xalaat bu baax bi, mooy saay-saay. Ñu ne waaw, ñu d'accord ca loolu. Suñ borom yebal Jibril, ci la ko wax aay bi, ne ko demal ko wax gars yi tenir nañ réunion de, ñu ngi préparé pour attaque sa kaw. Stratégie bii la ñu def nag, 10 famille yu bokkut, ku ne ñu tànn fa benn ponkal jox ko jaasi, ñi bett la guddi dal sa kaw, gaawal génn dëkk bi. Sallallahu alayhi wa sallam woo Aboubacar waxtaan seeg moom, ci la wax Seydina Ali tëddal sama place, jox ko alali jàmbur yi ñu ko dénkoon, ndax moom al amin la tuddoon. Dafa wóoroon ba ñu bari ku daan dénkaane sa alal moom nga ko doon dénk. Mu jël alali jàmbur yëpp jox ko Seydina Ali, ne ko ku ne mu bind sa tur, diw lii la fi am, diw lii la fi am. Seydina Ali yor ko, gérer intérim bi. Sallallahu alayhi wa sallam bàyyi bu ba laata guddi gi di sori mu génn. Gaa yi nag yenent bi génn na ak Aboubacar ba wuti doj ba jabalu suur, ñoom ñu soog a ñëw wër kër gi, wër kër gi di xaapar xaapar yi, fekk foog ne yenent baa ngi ci biir, fekk moom génn na ba dem. Ñu jekki-jekki rek attaqué ndoo rek dugg ci biir rek, fekk Seydina Alioune sangu, ñi muri ko fekk muy Alioune, ñu dar seen bopp yi. Musiba am na, waa ji fu mu dugg. Sallallahu alayhi wa sallam dem jubali xunt ma dugg, ñiy wër di wër ba ne ku ko gis. Te dafa am lu ma tëb, nee nañu laata muy génn kër gi gaa yi ñëwoon nañ, waaye dafa jëfandikoo miracle. Ngeen baal ñu, loolu dañ ko tëb. Dafa jëfandikoo kéemaan, mooy suñu borom moo ko ne jëlal, Yàlla jabal Jibril wax ko loolu, jëlal ngobub suuf nga jàng ci Yaasin ba ci fi waay Yaasin wal qur'aan hakiim innaka la minal mursaliin ala siraatin mustaqim tanziilul aziizir rahiim litunzira qawman maa unzira aabaa'uhum fahum gaafiluun laqad haqqa al-qawlu alaa aktharihim fahum laa yu'minuun innaa ja'alnaa fii a'naaqihim aghlaalan fahiya ilaa azqaanihim fahum muqmahuun wa ja'alnaa min bayni aydihim suddan wa min xalfihim suddan fa aghshaynahum laa yubsiruun. Nga jàng Yaasin ba si laa yubsiruun, mu ne ko nga ëf ko ci ngobu suuf si, nga sonni leen, nga sànni leen ko. Nee na lii la Yonent bi def. Bi mu leen ko sànnee, gars yi dañoo paralysé, nelaw fa bu biddanti, mu jéggi leen dem. Xisa bi nii la wéree sax, dañ ko tëboon. Bi mu leen jéggee dem, ñoom bi ñu yeewoo nag gëlëm, xamuñu fi ñu ne, ci lañ dem fekk Seydina Alioune ci biir, mu koy uti xuntuma nag. Gaa yi wër wër dëkk bi gisuñ ko, ñu woo ba dégg nañ ci 100 giléem, ne ku ko gis nañ la jox 100 giléem. 100 giléem ci année yooyu, at yooyu, alal ju bari la. Ba ku ñuy wax Suraaxatu Ibnul Malik moo jël engagement ne man 100 giléem yi jaral na ma, fu mu nekk danaa ko wëri. Wallaay ndeysaan. Saaxu Suraaxata sirran kay yaji bihi wa an yakuna lahu ajrun wa miqdaaru. Loolu mu ngi ci raay yi Sëñ Tuubaa, loolu la wax. Ñu wuti xuntuma, xuntuma nag def, ndax ñu ngi fa dugg guddi àjjuma, def nañ fa ñetti guddi, guddi àjjuma fanaan fa ba sët di àjjuma, ñu yendu fa fanaan fa, samedi ñu yendu fa fanaan fa, ba dimanche, dimanche si guddi lañ génn xuntuma. Nga xam ne soo xoolee diir tukki bi, jóge bi mu jógee Madina, Makka dem Madina, tukki bi yépp 8 jours la. Ndax bi mu génnee ci xunt mi, jaar na Xubaa, fa la tabax jàkkam ja, muy jàkka ji njëkk ji mu tabax ba bi muy gàddaay, masjidu Xubaa. Boobu Xubaa ak Madina dañoo teqali ko, xëy na léegi la demee nii, waaye boobu nekkutoon ci dëkk bi, boolewuñ ko ci woon. Bi mu jógee Xubaa googu nag, toog na fa 4 fan, 4 jours. Ginnaaw gi la jógee Xubaa wuti Madina. Boo xoolee diiru tukki bi kon da ngay wax 8 jours la. Suraaxa moomu nag wër na, Li kéemaan am mooy yenent bi bi mu duggee ci xunt mi ci saasi rek, sunu borom tabaraka wa taala yebal na ab picc mu tàgg bën bënu xunt mi. Picc bi tàgg fa ba nen fa, ab jargoñ ñëw lënd fa ci loo xam ne lu gaaw la. Gars yi bi ñëwee ñëw nañ ba tiim xunt mi xool ne fii mënu fee nekk, ñu naan tey ngeen a yëndu, ñu ne déedéet lii mënta ne, parce que diggante bi gaaw bi picc mënu fee tàgg ba nen fi, jargoñ mënu fee ne lënd, te fekk xamuñu ne loolu kéemaanu suñu borom la. Waaw, wallaay ndeysaan. Waaw, walaysa indahuma xayrul xafiisi lahu xaalal mukarramu laa taxzan liman jaaro fa saaru yudaa bi saa nisnin hiinahuma axfaahuma nasju wal warqaau wal xaaru. Li mu ngi ci xasida raaya, loolu Sëñ Tuubaa wax muy kéemtaan. Ah, daa mel ni waxtu waa ngi jot de, waxtaan bi neex na de, waaye xanaa ñu kii rek, ñu taxaw ndeegum ci mbirum xunt mi. Nii la fa nekkee. Wax nañ ne Salma bintu Abu Bakrin bokkoon na ci ñu doon ñëw, daan def tengaado, daan sàmm nag, waaye daf daan yoor bopp bi nii pour bañ gaay gis ko ne bokk na ci ñu doon indil yenent bi ay xewlu, ay xewal ci xunt mi. Bi mu fa amee 3 fan ci la génn ba ni mu duggee Madina. Lii ma wundu gàddaay gi, bu léegi ñuy wax gàddaay yenent bi, ndax ci lañ commencé natt dati jullit ñi. Waaye moom nii la ko defee, jullit ñee njëkk a dem, moom mu loolu stratégie la pour bañ gaa yi gis leen. Moo tax mbokk yi foog ñuy am ay stratégie ci suñuy ni ñuy woo, ni ñuy yëngoo ci diine, ndax su defutoon noonu amaana diine jamono jooju danañu faagaagal ñu bëri ci moom, te kon lislaam dana néew doole. Mu def nag stratégie boobu ngir mën a rawale pas-pasam ak pas-pasu jullit ñi. Kon ba dugg Madina def fa 10 at, ndax woote gi yëpp 23 at la. 13 ans la def Makka, 10 ans la def Madina. Boo ko xoolee muy 23 at, mooy 23 ans de daawa. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Mën nañ taxaw rek incha allah, bu ñu ñëwaatee ñu yeggali Madina at mu njëkk ma ba ca fukkeelu at ba lan moo ci xewoon. Bu ko defee ñu soog a ñëw ci gàmmu gi, liñ ci war a wax ci njariñu guddi gi ñu wax ko. Aha, Yàlla nañu Yàlla may fekkee tal. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
الحمد لله، الحمد لله الذي تتحير دون إدراك جلاله وعظمته القلوب والقواطر، وتكل في مبادئ إسراق أنواره الأعداق والنواظر، العلي العظيم الحكيم العليم العزيز الرحيم الذي أحسن كل شيء خلقه وخلق الإنسان في أحسن تقويم، وجعل دعوة إلى اتباع الحق ونصيحة للعامة المسلمين من أعظم القربات وأهم مهمات الدين. والصلاة والسلام على النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. أما بعد، فاعلموا أيها الإخوان، وفقنا الله وإياكم لما به أتم وأكبر رضوانه، أن عبادة الله الملك الحق هي ثمرة العلم الذي هو صرف الإنسان، وفضيلته التي بها فاق كثيرا من أصناف الخلق، وهي سبب الفوز والنجاة والسبيل السعادة والفلاح، وهي شريعة الحقيقة وحقيقة الشريعة ومنهاج الجنة. قال الله تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. واعلموا أن عبادة الله لها شرطان: شرط الامتثال وشرط الاجتناب. فأما امتثال فهو فعل الطاعات، وهي فرائد والنوافل، والفرائض رحس المال، وهو أصل التجارة، وبه تحصل النجاة، والنفل وهو ربح، وبه تعوز الفوز في الدرجات.
قال النبي صلى الله عليه وسلم: يقول الله تبارك وتعالى في حديث القدس: ما تقرب إلي المتقربون بمثل أداء ما افترضتم عليهم، ولا يزال العبد يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه. وأما اجتنابه فهو ترك النواهي وامتناع من المعاصي، وهو أصعب وأصد على النفس، فإن فعل الطاعات يقدر عليه كل من يريده، وترك النواهي والشهوات لا يقدره عليه إلا أقوياء المتقون. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم: المهاجر من هاجر السوء، والمجاهد من جاهد نفسه وهواه. الحمد لله، الحمد لله العزيز الغفار، المكور الدهور ومفيض البحار، والصلاة والسلام على سيدنا محمد القدوة الأبرار وموعظة الفجار، وآله وأصحابه نجوم اهتداء، وسائر التابعين ما دام بهم اقتداء. فيا عباد الله، تذكروا قول النبي صلى الله عليه وسلم: كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. واكثروا من ذكر الموت وقصروا الأمل، فإن من قصر عمله وكثر للموت ذكره جد في صالح العمل، وهرب من تسويف والكسل، وزهد في الدنيا وخلت رغبته فيها، واشتدت حرصه على استعداد للأخرى، وبادر بالتوبة، وتباعد عن كل ما يشغله عن طاعة الله. واعلموا عباد الله أننا نحصون الله بجوارحنا، وهي نعمة عظيمة من الله بها علينا وأمانة منا، فإن استعملناه في طاعته وصرفنا كل منها لما خلقت له، فقد شكرنا الله في نعمه وحفظنا حرمته وعيدناه وأحسننا لله الخدمة، ولنا عندكم وعنده جزاء الشاكرين وثواب المحسنين. فانظروا كيف تحفظونها وترعونها، فإنها أول رعيتكم. قال الله تعالى: من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها، ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. واستغفروا ربكم ثم توبوا إليه، إن ربي غفور ودود. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. يغفر الله لنا ولكم سائر المسلمين. إلى السلام.